Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen dalalaat jàmm ci biir waañ bi. Comme niñ koy defee rek, ñu indiwaat pat bu nooy, macha Allah. Sama pat mi ngi nii, pat boo xam ne boo ko xiiwee ba pare dinga ci mën a am beñe, am ci sa mburu mu neex mu neex a ndogo, macha Allah. Samay mburu mi ngi noonu. Léegi dañuy dem ci waañ bi rek, ma indi tay ni nga xam ne moom laa defaree sama pat. Bismillah. Pour pat bi dinaa soxla meew. Def naa fi benn kaasu meew, def ñaari kaas. Léegi ñu def levure bi, levure boulanger bi, benn paquet. Léegi dinaa def tamit benn kuddu suukar. Def naa tamit lu tolloog ci ñaari nen, mais benn jaune bi dama ko dindi parce que après dama koy soxla. Léegi ñu def nen bi. Léegi mën na maa def farine bi. Def naa benn kaas farine, ñaari kaas, ñetti kaas mi ngi noonu, ñeenti kaas farine laa def. Léegi ñu def xorom, maa ngi doogu xorom ni. Xam naa nag dinaa dolliwaat tuuti farine rek. Après nag ma indi beurre bi. Beurre bi laa fi yore man. Dinaa def luy tolloog ci kuddu beurre ak genn wàll. Après nag ñu xaw koo dër tuuti. Gis ngeen sama pat ni mel ni, macha Allah, nooy na nepp. Nga boo tegee sa baaraam day jógaatal boppam. Léegi nii laa koy muuree tuuti, bàyyi ko mu am waxtu wala waxtoo genn wàll ba mu funki rek. Mbokk yi, ñu togg farce bi nga xam ne moom laa def ci sama mburu yi. Def naa fi tuuti dëwlin, def soble ak kaani salaat bi. Léegi dañuy yëngal tuuti rek, daal di def xorom bi. Fi épices yi nag, comme ni ma koy defee rek, def naa paprika, def tamit jinjeer bi, def oregano. Mbokk yi, léegi dama ci def tuuti kari. Soos bi nag ginaar laa ci def, ginaar gi dama ko xawa wal tuuti. Ñu tas ko. Léegi ma def laaj bi. Mu dool tuuti laaj. Def naa tamit sama nokkas bi. Def naa tamit benn kuddu harissa bi parce que dafa saf kaani, moom moo nekk ni pot bi. Benn kuddu bu ndaw rek, kuddu kafe laa ci def. Def naa tamit soos soja. Léegi soos bi moom baax na ni, damay laal tuuti ketchup. Après ma def ci persil bi, fay gaz bi nag, ñu xool nag sunu pat bi nu mel. Léegi ñu xool pat bi fu mu toll, macha Allah. Gis ngeen ko ni pat bi funki na bu baax. Léegi dañ koy dagg, xaaj ko ci digg bi. Benn xaaj bi moom laay def beñe. Léegi ginnaaw ban ko daggee ba pare, mën nañoo dër. Dañ koy dër dër bu yam rek, mu bañ a teref ba mu ëpp. Gis ngeen, baax na ni. Léegi dama jël kayitu forno bi, carte forno bi, dagg ko ay dagg yu yam. Sa kaas rek ngay jël teg ci digg bi, bës ko tuuti, daal di dagg cat yi. Boo daggee cat yi ba pare, boole waat ko ndànk, cat bu ne nga jàpp ko, bës ko. Gis ngeen noonu, macha Allah.
Nii rek laa defaree samay beñe, mu am forme bu rafet, yomb lool nag. Kaas bi nag bu ngeen ko ci dee teg, bu ngeen bañee mu tafu si, dangeen siy laal tuuti farine rek, daal di bës kaas bi ndànk ci digg bi. Mbokk yi, kon gis ngeen ko, samay beñe mi ngi noonu, noonu la yombee macha allah. Gis ngeen ko, saaf rek moo ñu dese. Léegi ñu jàll ci farce bi nga xam ne moom laa toggoon tam am ginaar gi. Bii moom façon bii rek laa ko def, dama koo xaw a dër tuuti rek, def ko ci digg bi, daal koy tëj ba mu ni kepp, ba nga xam ne après du génn. Gis ngeen ko noonu, moom tamit yomb ba dee. Ko bëgg a saaf tamit mën nga koo saaf boo pare. Bii moom mbokk yi dama ko xaw a dër tuuti, mu xaw a gudd. Gis ngeen ko, mu am ay cat. Bu ko defee dangay mën a am sa ñaari façon, daal def farce bi ci biir. Léegi ñu def si tuuti mozzarella, ku am beneen fromage tamit baax na. Léegi ñu tëj ko, ngay tëj bu baax ba nga xam ne après moom tamit du génn. Bu ko defee nga am sa forme mburu. Gis ngeen bi tamit façon bi laa ko def moom tamit macha allah. Danga koy xaw a dër rek mu xaw a gudd tuuti, nga daal def farce bi. Daal def fromage, daal di tëjaat ba mu dëgër. Man nag bii nii ci fuur bi laa koy def, mais ki ko bëgg a saaf tamit mën nga koo saaf comme ni nga def beñe bi rek. Léegi damay tegaat kaas bi ci digg bi, dagaat cat bi ndànk, mu xaw a jël forme beñe bi, mais moom farce moo nekk ci biir, mooy farce ginaar bi nga xam ne moom laa toggoon. Dangay teg sa kaas rek, gis nga ko noonu, bës tuuti, daa dagg cat li. Boo paree jël tuuti bant brochette bi daal ko ciy bënd tuuti. Bu dul lool rek, boo ko defee ci fuur bi après day funki ba forme bi nga bëgg mu am ko du feeñ. Mbokk yi, fii nag nen bi nga xam ne moom laa wàññi woon bi ma koy xëy, jaune bi ma dindi woon moom laa laal tuuti meew rek, moom laa diw ci kaw. Léegi damay def tuuti seemi ci kaw rek, seemi bi sésame. Léegi dama koy def ci four bi rek lu tolloog ci 20 minutes ba mu doore rek. Léegi ñu saaf beñ yi. Lii moo taxoon ma teg ko ci carte fourneau bi rek, nga xam ne boo koy def ci dawlin bi du déformé wu, mais ki ko amul tamit mën na koo dagg rek teg noonu ba heure saafam jot mu saaf. Gis nga boo paree boo ko defee ci dawlin bi danga koy seppi ndànk. Gis ngeen beñe bi ni muy jógalaatee boppam.
Gis ngeen ko, beñe bi mi ngi noonu, macha Allah, day neexa saaf boo paree parce que dafa oyof. Comme man bi ma koy xiiw sànq defuma suukar bu bari, boo paree rek boo ko seppee rek danga koy def ci suukar bi, ci tàng tàng bi rek nga koy def ci suukar bi. Bu la neexee tamit nga def suukar glace. Mbokk yi, ndogu laa ngi noonu pare na. Lii laa indi woon tey ci biir waañ bi. Yaakaar naa dina leen neex te yaakaar naa ne tamit jafewul, ndax benn pat bi ngay def rek mën nga see am sa façon bu bari, comme tey ni ma ko defee nii ci biir waañ bi. Dama leen di ñaanal jàmm rek, di ko sàkk ci yéen, di leen dig daje ci biir waañ bi ba beneen yoon incha Allah. Di leen ñaanal ndogu jàmm ak salaam.